Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw nuyoo boobu, tey incha Allahu seen mbokk Malick Cissé dafa ñëwoon tey di leen fàttali benn mbir bu am solo, te mooy njariñu saraxe ngir Yàlla. Tey nag dañ cee bëgg a indi benn histoire bu am solo. Histoire boobu nag mi ngi xewe woon depuis jamonoy yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam. Dafa am benn bis yonent Yàlla Daawuda mu toog ci jotaayam, toog fa ak yenn nit, rawatina nag mu toog fa ak benn jeune. Jeune bi nag mi ngi am 20 ans, bi maanaa 20 at. Ni yonent Yàlla Daawuda toogee noonu rek, bi waa ji génnee, mooy kooku am 20 ans, malakul mawt, mooy malaaka bu nga xam te ne mooy rayaate, daal di dugg ci Daawuda alayhi salaam. Yonent Yàlla Daawuda gis ko ni ko: "Ah, ko kan la? Malakul mawt, dalal ak jàmm. Lu doonoon say tànk? Danga ñëw pour rey si ma wala danga ñëw pour seet si ma dong?" Mu ne ko: "Déedéet, ñëw ma pour rey si la, ñëw ma pour seet si la, mais dama ñëw pour benn mbir, mooy waa jii nii te mu génn si yow léegi nii, dama la bëggoon a informer ni 10 fan moo ko dese pour ma daat koy faat. 10 fan a ko dese." Malakul mawt loolu la wax yonent Yàlla Daawud. Yonent Yàlla Daawud ne ko: "Waaw." Léegi nag yonent Yàlla Daawud commencé nag di bàyyi xel waa ji fii ak 10 fan, waxu ko dara. Mais bi ñu toogee 10 fan yi ñëw ba paase, ba 16 fan, maanaam 16 jours daal di jot, bi yonent Yàlla Daawuda toogaatee noonu, léegi malakul mawtu daal di ñëwaat ci yonent Yàlla Daawud. Mu ne ko: "Ko kan la yonent?" Mu ne ko: "Ko kan la, malakul mawt? Dangaa ñëwaat pour rey si ma wala dangaa ñëw pour seet si?" Mu ne ko: "Déedéet, dama ñëw pour sa waa ji nga xamante ni moo génn si yow sànq, tam mooy waajooju ma la waxoon ni moo amoon 20 ans te 10 fan dese ko pour mu génn àdduna, ndax Yàlla moo ko digaloon malakul mawt." Yonent Yàlla Daawud ni ko: "Waaw kay, yow sax danga maa waxoon 10 fan, te instant bi tey la 16e jour, mais nu mu demee noonu?" Mu ne ko: "Man daal, waa ji dafa bi mu xamante ni fukkeelu fan bi bi mu jotee, ma topp ko, waa ji di dox, ma topp ko pour rey ko, ndax gëstu naa gauche ak droite, penku ak sow, waa ji wërsëgam, li mu waroon lekk yépp ak li mu waroon naan yépp jeex na, li mu war a li muy noyyi tuutee ci des pour mu génn àdduna. Mais nag ni ma toppee ci waa jooju ci ginnaawam di dox pour dernier nokkeem des rek jeex ba ma rey ko, dafa dajeek benn faqiir, ku néew doole. Ku néew doole daal koy saraxu, mu làmb ci poosam, fekkoon fa 6 dinaar, maanaam 6 dinaar ci xaalis. Mu daal koy génn ci poosam, daal koy jox ku ñàkk kooku. Léegi nag ku ñàkk kooku nag daal koy ñaanal, ni ko: "Yal na Yàlla guddal sa fan te def la nga bokk ak yonent Yàlla Daawuda aljana." Mu ni ko nag bi loolu amee, bi faqiir bi waxee loolu waa jooju noonu, si la ma Yàlla woo informa ni ma: "Hee malakul mawt, arrêtel, bul ko rey." Malakul mawt ni Yàlla: "Pourtant Yàlla, li mu waroon a nooy yépp tuutee ci des, amaatul lu mu war a lekkaat wala lu mu war a naan ci àdduna." Yàlla ni ko: "Xanaa déggoo li waa lim jox? Xanaa gisoo lim jox waa ji?" Mu ne ko: "Ankay." Mu ne ko: "Xanaa déggoo Li ko waa ji ñaanal? Mu ne ko ankay. Mu ne ko nag kon bu ko rey. Léegi nag demal si yonent Yàlla Daawuda nga wax ko loolu, ne ko boroom jàmm mi ngi lay ñaanal jàmm, maanaam Yàlla mi ngi lay nuyu. Léegi ma nag malakul mawt ne ko loolu tax ma wax la ko, ma mu ñëw si yow na di la wax loolu pour informer la ko, te Yàlla nee na ma mu ne waa jooju 6 dinaar yi mu saraxe noonu, Yàlla nee na remplacer naa ko ko 50 at, maanaam 60 ans. Kon waa ji 20 ans la amoon, mu waroon a dee ci 10 fan, 10 fan dese woon ko pour mu dee, mais 6 dinaar yi mu saraxe, Yàlla juróom benn yi la def 60. Kon léegi waa ji balaa moo faatu dina am 80 ans, te pourtant 20 fan, 20 at ak 10 fan rek moo ko la waroon a dund ci àdduna. Te boobaa incha Allah bu faatoo dinaa ko boole ak yonent Yàlla Daawuda ñu dugg aljana. Kon loolu dara dàqu ko. Kon buñ seetloo foofu li tax ba waa ji Yàlla changé 20 at ak 10 fan ak benn yi mu waroon a dund, ba Yàlla def ko mu war a dund 80 ans, saraxe gi mu saraxe moo ko waral. Kon maa ngi soññ sama bopp, di ko soññ mboolem jullit ñuy taxoo sarax, ndax sarax day dindi balaa. Amaana benn musiba bu la waroon a dal, mais saraxa bi nga saraxe Yàlla tax mu changé boobu musiba. Amaana ya nga waroon a dee tey jii, mais nga saraxe benn saraxe, ki nga sarax ñaanal la gudd fan, Yàlla yokk say at. Amaan na nga waroon a accident, amaan na naroo woon a am examen yow bu dee élève nga, mais nga saraxe, ki nga sarax ñaanal la, Yàlla wëlbati loolu ba li nga bëggoon nga am ko. Kon maa ngi leen di soññ, di ko soññ sama bopp, ñuy saraxe, ndax saraxe lu am solo la. Kon foofu lañ, loolu lañ bëggoon a indi, waaw, loolu lañ indi woon. Di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.